Billaahi, ci Yàlla, mina seytaani, tukkee ci pexeem seytaane, ar rajiimi, kada kuñ dàq ci péeb Yàlla bi. Waaw, ismuhu al aziz Xasaa Siilu la tuddoon moom Iblis, Xasaa Siilu. Léegi nag dàq nañ ko, mu tudd ku naagu ci yërmandeeb Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na benn bis di dem ci jumaa ji, fekk Iblis a ngi amee melokaanu nit toog ci buntu jumaa ji. Yonent Yàlla Muhammad ñëw ne ko: "Xanaa kii du Iblis?" Mu ne ko: "Ah kay, looy def fii?" Mu ne ko: "Damaa ñëw pour bu fekkee da nga am ay correction yooyu laajte, ma ansa ko. Du ñàkk bëgg nga maa laaj. Waaw, su ko defee ma tontu." Yonent Yàlla Muhammad ne ko: "Kan nga gën a bañ ci xeet wi?" Mu ne ko: "Yow." Mu ne ko: "Koo ci teg?" Mu ne ko: "Ndaw lu sawar ci jaamu Yàlla, kooku neexul ma. Ndaw loo xam ne foo ko gis mu ngi yëngatu ci wàllu Yàlla, waaw, kooku neexul ma." Mel ni Oustaz Kébé, ndaw loo xam ne foo ko gis mu ngi yëngatu ci wàllu Yàlla. Mu ne ko: "Kooku neexul ma." Mu ne ko: "Lu tax ngay aaye nit ñi julli?" Mu ne ko: "Parce que bu ñuy julli damay sibiru, damay am tàngoor sama yaram wi, julli neexul ma." "Lu tax ngay aaye nit ñi ñi oor?" Mu ne ko: "Parce que bu ñuy oor, su weeru koor teru, dañ may eew, dañ may takk, dañ may tënk, loolu neexut ma." "Lu tax ngay aaye nit ñi ñi dem ci jihaad ji?" Mu ne ko: "Parce que bu ñuy jihaad, fekk bu nit ñi demee ba balaa ñoo dellu si, dañuy jël si di xar sama bopp bi." Mu ne ko: "Lu tax ngay aaye nit ñi ci sarax yi ak dimbalante yi?" Mu ne ko: "Parce que sama, dégg nga, yaram day tàng, sama xol di tàng ba nga xam ne damay am feebar bu métti daal, loolu moo tax ma koy aaye." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ko, eew ko ci piila jumaa ji, mais dana ko fi bàyyi ba bu bët setee gaa yi ñëw gis ko. Mu ne gannaaw gi nag la xalaat li Yàlla waxoon ne wahaba lii mulkan laa yanbaqi li ahadin, Suleymaan ba mu ne Yàlla may ma nguur goo xam ne kenn mësut koo am, mu ne su bëggee jàpp Iblis di ko eew, dëkk bi di ko gis, dafa mel ni mu ngay ñàkk teggiin digganteem ak Suleymaan, mu dal di ko eewi mu dem. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, ñi ngi tàmbali wax ji ak jëf yi ci tudd Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi xéwal mbooleem mbindeefi Yàlla yi. Arrahimi, Yàlla mi yërëm mbooleem soppeem ëllëg ca kanamam. Bismillahi rahmaani rahim, Fatiha ci la bokk wala bokk ci Fatiha? Boroom xam-xam yi coow nañ ci. Moo tax nga gis ñenn ñi bu ñuy julli jàng ko, ñenn ñi duñ ko jàng, lépp baax na. Ndax bismillah daf fi jiitu Alquran. Bismillahi mujraha jàngoon nañ ko. Wa innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim, kon jàngoon nañ ko. Bismillahi rahmaani rahim boobu nag dafa barke. Ñu ne dañ ko tàqalee saar yi, bu saar jeexee li lay xamal ne jeex na, bismillahi rahmaani rahim. Te itam aaya la ci suratu Namli. Ñu ne kon dafay barkeel, waaye duhut dafa bokk ci Fatiha. Imaamu Malik mu ne bokkut ci Fatiha. Imaam Saafi nee na ci Fatiha la bokk. Ute bi moo waral nga gis ñii jàng ko, ñii duñ ko jàng. Waaye imaam Saafi moom daf ne ci la bokk, te boo ko jàngut ci ngiram, kon dafa mel ni Fatiha manqué na, sa julli du baax. Imaamu Malik nam dafa wax ne bokkut ci, waaye xaayewut ku ko jàng. Sib sax la boroom xam-xam yi wax. Kon nag moo tax ñu bari di ko jàng, am na ñoo xam ne itam duñ ko jàng. Kon ñaari yépp am na cëslaay. Li bon daal mooy ñàkkaa julli. Kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu, barke lool, ndax boo jàngee bismillahi rahmaani rahim, jokkale ko ak Fatiha, mu dana nekk pay goo xam ne ci jaam bi kenn xamul nu mu toll. Boo demee ci mashabu busriine yi nga xam ne ci wàllu nuaat, ñoom dañuy wax ne fi'il la, ko fi yoone yi ñoom ñu ne lisim la. Ci grammaire, bu fekkee dangaa wax bismillahi, bismillahi, loolu jaar ak majruur la. Dafa mel ni mubtada mi dañoo xasaf mubtada mi, ñi bàyyi fa xabar ji.
Bi maanaa nga ne ibtidaa yi lii ma bëggoon a door, ñu ne ah, nga ne bismillah ci tur Yàlla la. Noonu la ko noxaa di gisee. Arrahman ñëw nekk naatu, mooy dafa naat ci laahi, ci ismu jalaal bi. Ar mooy naat gu njëkk, arrahimi nekk naatu ñaareel. Naat mooy lan? Mooy luy leeral rek. Moo tax soo waxee bismillahi rahmaani rahim am nga xaraf yi 19, 19, mu tolloo ak alayha tis'ata asara ci alquran. Bëkk néegi safara yi 19 lañ. Soo waxee bismillahi rahmaani rahim, benn xaraf bu nekk ci bismillahi rahmaani rahim dana nekk sa garante ci safara. Moo tax buuru Kaysar mos naa bind Omar Ibnu Xataab di ko jàmbatal bopp buy métti rek. Omar Ibnu Xataab bindal ko bismillahi rahmaani rahim, jox ko na ko soo demee ne jël lii, mu takk ko ci biir mbaxanaam. Saa yu solee mbaxana mi rek bopp bi sedd. Kon bismillahi rahmaani rahim, yonent bi nee na digganteem ak ismullahi ahsam dafa mel ni lii ñuul ci bët ak lii weex ci bët. Kon bismillahi rahmaani rahim nañ ko bàyyi xel bu baax. Ma ngoog, fatihatul kitaab moo ubbi téere bi. Màkka la wàcci. Téere saar la boo xam ne nag wax boroom xam-xam ne dafa wàcc ñaari yoon. Dafa wàcc Màkka, wàcc Medina. Ñu ne lu tax ñu tuddee ko sab'ul masaan, loolu ci la bokk. Wala sab'ul masaan lu tax ñu tuddee ko ko mooy baatam yi muy baamu, juróomi baat yoo xam ne yu nekk baamu na ko. Baamu na arrahman ñaari yoon, arrahim ñaari yoon, baamu na lu mel ni ihdina sirata ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sirata mu baamu ko ñaari yoon, alayhim mu baamu ko ñaari yoon. Ñu ne kon loolu mooy sab'ul masaan bi. Wa laqad aataynaaka sab'an min al masani wa qur'aan al azim. Fatihatul kitaab danañ ko tuddee fatiha ndax lan? Moo ubbi téere bi. Danañ ko tuddee kasratul asmaa yi tadullu ala sarfil musamma. Lu màgg dëgg-dëgg bu bëree tur dafay tegtale ne lii lu màgg la. Kon fatihatul kitaab turam la. Ummul kitaab mooy ndeyi téere bi, moo jur téere bi yépp, ndax alquran yépp ñu ngi ko dajale ci fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab lépp ñu ngi ko dajale ci bismillahi rahmaani, kon mooy ummul kitab, mooy ummul quran. Danañ ko tuddee sab'ul mazaan, danañ ko tuddee alkansu. Kansu mooy ndàmb li nga xam ne moom ci la bagage yëpp nekk, fatihatul kitaab. Danañ ko tuddee itam assalaat. Moo tax kenn mënta sa julli du baax mukk te jàngu la fatiha. Danañ ko tuddee adduha, mooy ñaan. Ñaan gi gën a am solo mooy ihdina siraatal mustaqim. Danañ ko tuddee kaafiya, danañ ko tuddee waaqiya, danañ ko tuddee ruqiya, dinañ ko tuddee itam assifaa gi firi saafara. Fatihatul kitaab dana saafara mbooleem feebar yi bu dul feebaru dee. Danañ ko tuddee al asaas, mooy foundation. Danañ ko tuddee al nuur, mooy leer. Danañ ko tuddee alhamdu, as sukuru, lépp danañ ko ko tuddee. Kon nag tur yu bëri yi dafay tegtale ne saar wu am solo la, wu jar a bàyyi xel la. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne Huseynu dafa feebar, surtout yontu Yàlla Muhammadu la. Yontu Yàlla Muhammad ne Jibril, laajal ma Yàlla lan mooy saafara sama sët bile, feebar bi métti na di. Mu ne Jibril ne ko Yàlla nee na nga seet saar wi amut faa un, nga jàng ko ci ndox 40 yoon, nga jox ko mu naan, nga sotti ko ko. Ñi seet alxuraan gis ne moo amut faa un, mu jàng ko 40 yoon, dal di ci raxas mbooleem cëram yi, jox ko mu naan, mu ne peleg wér. Yonentu bi ne innaha sifaun min kulli daayin ila saam, dafay saafara mbooleem feebar moom aaya moom faatihatul kitaab, lu rut feebaru dee, saam mooy dee. Kon lu jara bàyyi xel la. Saxaaba yi mos na ñu tukki dem ci benn dëkk, ñaan fa ndox ñi bañ, ñaan fa fuñ fanaan ñi bañ, ñi dem tëdd ci gannaaw kër gi. Alkaalib dëkk bi jaan màtt ko ci guddi gi, ñi jaaxle mu bëgg a dee, ñi daw ci ñëw ci saaba yi ne yéen gan ñi le, ndax amu leen luy saafara jaan ku jaan màtt? Kenn ci saaba yi jog na ko, man de mën naa koo saafara, waaye da ngeen ma jox dara de. Ñu ne ko loo wax ñi jox la. Mu waxanteeg ñoom ci ay gàtt, mu moccal leen jaan ji ci faatiha. Saaba yi dañoo jaaxle ñoom ñëpp. Ñoom nag lu leen mos a jaaxle ñëw laaj ko yonti Yàlla Muhammadu. Bi ñib see ñu ne yonti Yàlla Muhammad, ñu de kii def na luñ xamut. Liñ xamut mooy lan? Mooy dafa mocc jaan ci faatiha. Yonti Yàlla Muhammad ne waa ji, ku la xamal ne yow faatiha mocc la? Mu ne ko ah, mocc naa ko ci de, te jox nañ ma ci ay xar, xaama dagan naam déet nag. Yonti Yàlla Muhammad ne ko xar yi joxal saaba yi te nga jox ma ci sama wàll.
Faatihatul kitaab moo def loolu. Léegi nag faatihatul kitaab ndax mën nga koo jàng yow ci jaan mu wàcc wala yow mënuloo ko, dafa des ci yow, parce que faatihatul kitaab moom mu nga fa mu nekkoon, waaye ki koy jàng fa la différence bi nekk.
Ndax moom mu ngi fi mu nekkoon.
Moom mu ngi fi mu nekkoon, ndax ki koy jàng moom ndax mu ngi ca fa saxaaba bi tolloon ba léegi ci ngëm ak dëggu. Waaye faatiha moom du ceeñ. Soo ko jàngee ci ndox 40 yoon mën naa saafara feebar. Loolu ku ko dégg mën nga koo jëfandikoo, waaye yow mi koy jàng yaay kan? Loolu lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee mu ngi noonu, dajale na mbooleem ñeenti téere yi jógee asamaan, yooyu yëpp dajee nañ ci fatihatul kitaab. Soo ko jàngee mu ngi mel ni jàng nga Tawraat ak Linjiil ak Furqaan, dégg nga, ak Sabuur bu Daawuda, day mel ni jàng nga yépp. Mangoo sama borom ne alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent lillaay aji sax la ñeel borom bi tabaraka wa taala. Borom bi kan la? Mu ne rabbil aalamiina mooy borom mbindeef yi. Alxaalam mooy lépp loo xam ne xaalam mooy lépp lu doxut Yàlla, loolu mooy xaalam. Sant Yàlla nag dafa nekk xaaj yu bari, waaye boroom xam-xam yi dañ ko tënk ci ñeent. Mooy bu Yàlla santee boppam ak sant la. Loolu mooy lan? Yàlla toog rek ne laysa ka mislihi shay'un, dara melut ni Yàlla. Loolu Yàlla dafa sant boppam, Yàlla moom cant ga. Beneen bi mooy jaam bi toog toog rek ne alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla, sant googu dellu na ci Yàlla, Yàlla moom jaam bi, moo moom cant gi. Jaam bi jékki-jékki rek dal di sant moromi jaamam ne diw sànga, mu ne ko jërëjëf ci li nga ma defal. Yàlla ne maa moom cant gi, ndax jaam bi la defal ak yow mi ko sant yëpp maa leen moom. Yàlla toog toog rek sant jaamam nam defoon Ayoobu, ni'mal Abdu innahu awaabun, waay waay sama jaam bi moo baax. Wala mu ne yunti Yàlla moom innaka la ala xuluqin azim, waaye yaa baax jikko. Cant googu yi tamit Yàllaa ko moom, ndax jikko jooju muy taggee yunti Yàlla moom moo ko ci def. Moo tax mag ñi di wax ne salafu saalih ne alhamdu mbooleem xaaji cant yi ñeent li la aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin. Arrahmaani, Yàlla mi xiwal mbindee fi àdduna, xiwal gi dafa matale waaye sellut. Xiwal gi Yàlla bi mu koy jox ñëpp la ko jox, gëmal Yàlla, gëmuloo Yàlla, jullil, jullihuloo, xiwal gi ñépp a ci am. Bi ci gën a rëy mooy jaww ji ñuy nokki, suñ ko doon fay miita biil ndaw dana seer. Waaw, seetlu nga wax bi, jaww ji buñ ko doon fay dana seer. Lekk yeeg naan yeeg wét gi yaram yi. Kon loolu mooy arrahmaan, mooy ki nga xam ne xiwalam gi bi mu ko wàccee ñépp, nit ak ku dul nit, kuy mbindeef rek da nga ko jëriñoo. Waaw, Yàlla xoolul ci ku baax ak ku bon, léeg-léeg ki bon sax mën na ci ëppale, ki faalewut Yàlla, gëmul Yàlla sax mën na ëppale ci xiwal gi. Loolu mooy Rahmaan. Rahim, arrahim, loolu mooy yërmande joo xam ne mu nga jógee ca borom bi tabaraka wa taala jëm ci ñim jagleel soppeem yim jagleel, ndax dañoo gëm Yàlla. Loolu mooy rahim, ñi koy féetale àllaaxira. Waaw, wala bu yee ci àdduna, arrahim mooy ñim dig ñim baaxee ñi gëm Yàlla, seen xol yi sell. Arrahim, ndax yërmande 100 la, 99 bi yëpp Yàlla nga ko denc pour jaam ñi. Boo lëgee benn bi rek la wàccee ci àdduna, ci la ñuy yërëmante ñun nit ñi, ba ci animal yi sax ci la ñuy yërëmee seeni doom. Maaliki yawmi diin, Yàlla mooy aji moom ji bis pénc, bisa pay ba. Wala maliki yawmi diin, diggante Hafsa la ak Wars. Soo waxee maliki yawmi diin, Warsa ñooy jàng loolu. Soo ne maliki yawmi diin, Hafsa ñooy jàng loolu. Yépp baax na, waaye nag booy firi maliki moo ëpp doole maliki, ndax maliki yawmi diin mooy ki moom bis pénc, maliki yawmi diin mooy ki nga xam ne buuri bis pénc la. Buur nag moo ëpp doole ki moom, parce que yow sa kër yaa ko moom, yaa moom say doom ak sa jabar, waaye boo leen dóoree léegi mën ngaa dem police. Kon kay yaa ko moom, waaye mu la ci doole. Waaye maliki nag mooy buur bi, dem buuri adduna yi rek lu leen neex la ñoo def te kenn du ci mën dara, waxuma la ak Yàlla. Kon maliki mooy Warsa moo ëpp doole ci wàllu firi, waaye yépp baax na ci njàngin, mooy maliki ak maliki. Maliki yawmi diin moom bis penc, maliki yawmi diini mooy buurab bisa pay bi. Iyaaka yow Yàlla daal nax budu la ñuy jaamu, mu dellu ci sarixatu, jaamu ko ci sunna si yontu Yàlla Muhammadu, muy sarixa. Wa iyaaka yow Yàlla dong nasta'iinu, ci la ñu wéedu, yow lañ yaakaar, yow la ñuy dimbandikoo, mu dellu ci xaqiiqa. Ndax ku delloowul mbir yi ci Yàlla doo mën a dimbandikoo ci Yàlla.
Kuy wéedu ci dara da nga ko gis, même boo ko gisul ci sa bët da nga ko gis ci sa xol, doo cee mën a wéedu. Kuy sukkandiku ci dara da nga koo xam. Kon iyaaka na'budu sariatu la, wa iyaaka nastainu mooy xaqiiqa, mooy ñaari tànk yi nga xam ne moom la jaam bi war a doxe, wala nga ne mooy ñaari mbagg yi muy naawee, mooy alxawfu war rajaa. Waaw. Ihdina, Yàlla na nga jubal ñu, yow Yàlla, asiraata, yoon wa, almustaqima, wane coow yoon wu jub. Waaw, Yàlla na nga ñu may siraatal mustaqim, muy ñaan goo xam ne moom laa la waxoon na la moo gën ci ñaan yi. Àdduna ak àllaaxira yépp la fay jëriñ, mooy ihdina siraatal mustaqim. Fii ci àdduna neex naa wax nit ñi, traffic light bii ñu tëral ne yow mi amee sa moto bi dawal ci sa ndeyjoor sa right, yow mi amee moto di dem ja dawal ci sa right, yow mi amee moto di ñëw yow itam dawal ci sa right. Su boobaa ñun ñaar dañuy rombante salaaman salaama, salaaman salaama, jàmm ci jàmm, kenn egg, ku nekk egg sa kër. Waaye waxtu wu ma bàyyee sama right ñëw ci sama lef, accident dal di am. Loolu mooy ihdina siraatal mustaqim. Accident nag ci oto baaxul, waaye mooy jàmm ci, ndax oto yi ñoom buñ tàmpangante machine bi mooy yàqu, oto bi yàqu, nit ñi mën nañoo dee. Waaye accident bi gën a bon mooy accident yi doomu aadama yi. Moo tax dañoo bëgg nit ki jaar rayitam, ma jaar sama rayit, ñi bañ a accident ci kàddu, accident ci lu mën a doon, ñi moytandiku ko, ndax accident ci nit ñi musiba la. Gis nga Russie ak Ukraine léegi, biñ amee problème léegi, essence yokku na démb, xam nga barki démb. Lu tax? Parce que ci ñoom la. Te bu ñu Yàlla dimbalewut loolu jeex, danañ dem yàgg leneen dana yokk, da nga dem yàgg sax mu manqué. Loolu mooy accident yi doomu aadama yi. Ndax doomu aadama soo amee moom accident, su dee oto bi bu police yi ñëwee natt def li ñuy def rek, dañuy def tasaaroo, kii fay, kii fay fay. Waaye bu dee doomu aadama yi ñoo dem accident, man su ma amee ak yow accident, maa ngi dem ci sëriñ bi, maa ngi fexe noo deexee, maa ngi tibb sa tànk, maa ngi fexe nu ma la tumaale. Accident yi doomu aadama dafa garaaw. Waaw, moo tax ihdina siraatal mustaqim, yow Yàlla nga jox ñu siraatal mustaqim, muy traffic light boo xam ne mooy sunna si yontu Yàlla Muhammadu, suñ ko jaaree ñun ñëpp ñu dellu ci jàmm. Siraatal lazina, yoonu gaaña nga xam ne an'amta alayhim, xiwal nga leen. Yoon wiñ soxla te di ko ñaan mooy traffic light bi nga xam ne, maanaam traffic light bi nga xam ne mooy joxoon nga ko ñi jiitu woon. Boobu lañ soxla, mooy ñan? Mooy yonentu yi. Ñun njubam yonentu Yàlla Muhammadu ak yonentu yi ko jiitu woon la ñuy ñaan, yow Yàlla nga may ñu ko, ndax ñun ñëpp ñu mën a nekk ci jàmm. Waaw. Siraatal lazina, yoonu gaaña nga xam ne anamta alayhim, xéwal nga leen. Xayril maxdubi alayhim, waxuma nag yoonu ña nga mere, ñi nga xam ne danga leen a mere, waxuma ñooñu yahud yi. Wala daalliina, du jaageen ñi nga xam ne dañoo réer, yoonu ñi réer soxlawuñ ko. Traffic light bi jub lañ soxla, mooy bi yonent yi amoon. Amin mooy sign bi, bokkut ci Fatiha, waaye mooy nangu ñaan. Amin, amin. Fatiha ngoo al oustaz Mohamed Kébé, soo gisee ma xaw cee taxawlu def ko programme, dafa nekk saar wu am solo, saar woo xam ne même booy julli soo ko jàngee, soo ko jàngu julli gi du baax. Su ko defee mu ngoog ñu wax sadaqallahu alazim wa balaqa rasuluhu nabil Mustafa al karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Su ko defee ñi bàyyi la mbir mi nga ubbi line bi, insha Allah. Ëllëg buñ delsee dinañ door ci suratu Baqara. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala Yàlla nañu may dégg ak topp.
Waaw imaam, su ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax rek ci firi mi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, leer na te it am na solo, ndax boo xoolee ci tafsir bi, ñëw nga ci balaa Fatiha, wax ci téere bi ci boppam moom muy Alquran, wax ci auzu billahi mina sheytaani rajim, ñëw ba ci bismillahi rahmaani rahim, ñëw ba ci suura bi. Su ko defee mbokk yi, comme niñ leen koy amalee rek, bés bu nekk lay am, lu ko dalee dimanche ba alxames, 2 waxtu yi jàpp 3 waxtu yi, mooy 2 to 3, ngeen ànd si imam Baye Makhtar Touré. Su ko defee rek mën ngeen call ci 288 5885 wala 221 21 21, 221 21 21. Yéen ñu ne ci bitim réew mën ngeen call foofu wala 288 5885 moo nekk bu mu jokko gi. Waaye imam, ñu am njàngat bu ndaw rek boo xam ne bàyyi nañ ko xel ci tafsir bi. Ñu dooree ko ci ki nga xam ne moo nekk Iblis.
Waaw.
Moom Iblis moom nga xam ne ni nga ko waxee, dafa doonoon koo xam ne ku jege borom bi la. Mu dema dem ba nga xam ne sori na borom bi. Ñu ñëw.